Dëkk si jàmm, dara gënu ko fi. Dund jàmm, jàmmal everybody. Love in the heart.
Dëkk si jàmm, dara gënu ko fi. Dunda si jàmm, jàmm bari la fi. Hey, Barham, okay, atelu le Barham loŋ, okay, is the golden voice of the Gambia. Okay, you welcome back to my YouTube channel, m be ali bee niŋ baara la. Okay. This video is mad, okay, the collabo is mad. Feature Old Boy and Gambian Child and Awa Bling, okay, the rap skills, my people, just listen to this, okay. You know, it's a political month, okay. We are one Gambia, one love, one tribe. Wherever you from, okay, you welcome back to my YouTube channel. But ali na taa faŋ, time o ka taa waste, bara.
Love in the hearts, peace in the homes, love everywhere, this is what we calling. Dëkk si jàmm, dara gënu ko fi. Dunda jàmm, jàmmal everybody. Love in the hearts, peace in the homes, love everywhere, this is what we call it.
Dëkk si jàmm, dara dalu ko fi. Dunda si jàmm, jàmm la fi bari. Barham, okay, it's a golden voice, okay, atelu ye a loŋ, okay. Jàmm bu nekk Gambia, waaw, buñ yàq loolu noonu, okay. Bankundiŋ Kairama an kana wo tiɲaa, jàmm bu fa nekk, waaw, buñ yàq loolu. Because man xam naa ne waa political bi rek du problem in Africa, okay, is the foundation, okay. Any building, when the foundation is not good, the building collapse, okay. That's how it is, okay. Africa, waaw, du président yi rek ñooy problème. No ko dee wax yeneen ñi ñuy mer, waaye this is the fact, okay. We have to look in our society, our parenting, okay. That's where everything start, okay, from the parents upward, okay. How n ka n na diŋolu kuluu ɲaa, nuŋ de yare suŋ doom yi, okay, like the parenting, okay. That's the foundation, okay. These presidents are from our families, our friends, our aunties, and others, okay. But ali na taa faŋ, time o ka, one love, okay. Atelu ye a loŋ ne one tribe, ali na taa faŋ.
Ñun bëgguñu xaajaloo, kon nañu àndandoo, diggante bi neex comme ni lem, ni ay yumba yu taxaloo. Su dëkk waree dem, jigéen yeeg youth si ñoo koy dawal. Respect and fulfill your rights, jàmm di fi sax ni kawar.
Awa Bling, Awa Bling, okay, the rap skills is mad, okay. I love her rap skills, okay. This girl, like, is mad. She gets swag, okay. Waaw, dëkk bi, waaw, jàmm rek moo fi mun a dox, okay. Awa Bling, ali na taa faŋ, time o ka taa.
Peace, progress, prosperity. And we don't need no division, yeah, we need unity. Nañ ko liggéey, fexe jàmm ndax ñooy doomi réew mi. Bañ a xëccoo ngir land ak tribe, bàyyi wax bu sew bi. Gisoon nañ fi lu xew Faraba.
For sure, ñu bàyyi wax bu sew bi, ok, ak tribe nii ak nele, ok, ñu bàyyi wax bu sew bi, ok. Work more, ok, less talk, ok, work more, ok. Suñ maam yi noonu lañ ko defee fii, ok. Suñ maam yi duñ doon daw ñu ñëw Europe fii. Lu tax ñun yëpp ñu ngi daw di ñëw Europe fii? Waa xiif ak mar bu fa nekk, ok. Suñ maam yi Gambia lañ des, ok. There was free visa, ok, from Gambia to Europe, waaye gars yi duñ dee ñëw, ok, like any other country, ok. Dañ dee toog seen kër yi because lu xew xiifun, ok, dañ liggéey moo, wax bu sew bariwut, ok. Foofu lañ war a dellu, ok. And one love, ok, xol yi nekk benn. But ali na taa faŋ, time.
Ngala buñ fi taalal safara, ñoo ko mun a saafaral, kon nañ ko defar ndax suñu dëkk la.
Dëkk si jàmm, dara gënu ko fi. Dund jàmm, jàmmal everybody. Love in the hearts, peace in the homes, love everywhere, this is what we call it. Dëkk si jàmm, dara gënu ko fi.
Dëkk si jàmm, dara ko fi, ok. Dëkk si jàmm, dara gënut ko fi, ok, because cappa nañ ay Rwanda. Hello, ask Rwandans. I get some Rwandan friends, okay. Ask them, okay. They don't even want to talk about tribe. Like, they don't even want to talk about. But now Rwanda is developed, okay. M be a loŋ na Rwanda, like, is developed now, okay. In 24 years, they make it, okay. President include the citizen of the nation, okay. They all work in progress to develop Rwanda, like, as among the best African country right now, okay, Rwanda, okay. In 24 years, they developed that country, okay. But ali na taa faŋ, time.
Dunda jàmm, jàmmal everybody. Love in the hearts, peace in the homes, love everywhere, this is what we call it.
Kayiroo ti naa. Ala la mansoo faŋ ka suulata fondinkee le la. Woto Gambinkoolu.
Niŋ ali maŋ fondinkeelu buuɲaa, kayiroo ti naa, bayiri Ala Tallaa faŋo ka suulata fondinkee le la, okay. O Boy is like mad, okay. M bee ye a loŋ Afro, among the best Afro Manding star in the Gambia, okay. O Boy be wolu le kono, okay. Ntelu bee ye O Boy loŋ, O Boy la saluto, okay. Bari ali naata faŋ time o kana be site, you know.
Ka doŋ fo koyina, aniŋ politikoo to ali loŋ na fondinkeelu ye.
Baka Jali niŋ Lamin Kulutu Kalaja ɲolu le. Bee maŋ a loŋ fondinkeelu ɲolu le mu n na saama ti. Ka siloo dii i la, ka semboo dii i la.
Gambian Child in the build, okay. Gambian Child is a young artist, okay. Like we all know, he is doing great, okay. Gambian Child is among the best young artists in the Gambia, okay. He is a child and doing great, okay. We need to support these people. We need to support Gambian music. We need to support our own, okay. Ite ye a loŋ na ɲaadii le, ali naata faŋ time, One Gambia.
Woman empowerment, ɲiŋ ne mu n na saama ti.
Jëm kanam ak naataange, nañ ci boole ndaw yi. Jigéen ñi boot ñu takk ndigg fas yéene liggéey réew. Oh, the voice is the youth and youths are the voice. Consider
For sure, the voice is the youth, okay? The youth are the voice, okay? But it have to start from we, the youth, okay? We have to work hard, okay, to make this country get progress, okay? Comme nu ma ko waxee, président yi rek du mun dee mën a liggéey dëkka, ok? Dëkka boo gis mu liggéey, waa doomi réew yi tam dañ jóg, ok? Ñu liggéey ak ñu support suñ own business, ok? Gambia nga dee cappa, Gambian mu ubbi shop, naar mu ubbi shop, wala keneen si naar bi lañ dee dem ñu bàyyi Gambian bi, ok? Carpentry, ñu dee def carpentry, waa dañ dee jënda lal fii in Europe fii, fekk Gambia waa carpentry yu fa nekk seen lal yi ñu ngi baax, ñu bàyyi lal yooyu noonu yëpp foofu noonu, ok? Ñu ñëw ñu jël container ñu ship lal in Africa, ok? And many things, ok? Dëkk bu mel noonu da nga foog dafa war a dem pour xol yi dañ war a nekk benn, waa supportante bi mu nekk foofu, waa loolu rek moo mun a yóbbu Africa, ok? Loolu moo tax ma ne la waa président yi rek nekkuñ benn, ne leen xool suñ boppa. Let's look ourselves in ourselves, okay, first before the presidents. Ali naata faŋ time.
Choice. Empower them and protect their rights. Dëkk si jàmm, dara gënu ko fi. Dund jàmm, jàmmal everybody. Love in the hearts, peace in the homes. Love everywhere, this is what we call it. Dëkk si jàmm, dara gënu ko fi.
Love in the heart, okay. Love has to be in the heart, okay, not just by mouth, from your heart, okay. I ye kanoo soto i ye ɲoŋ Gambian ye, okay, like no matter where he's from, okay, one Gambia, one love, one tribe, okay. Atelu ye a loŋ ne ɲaadii le, ali naa push faŋ a ye mala.
Dund jàmm, jàmmal everybody. Love in the hearts, peace in the homes. Love everywhere, this is what we call it.
For sure, this music is mad, okay. The collabo is mad, the message is clear, okay. Mooy jaama bu nekk si réew bi, ñun yëpp ñu téye ko, okay, because ñun yëpp one Gambia la, okay. Comme ñun ñoo dee toog, ñun ñoo dee def lu nekk, ku gaañu duñ dee soota ni kii soota la wala lifin, ñun ñëpp ñoo dee dem ñu def béere bi ak yooyu noonu, him ataaya, like everything, man, brother. We from Serekunda, okay, ñu mix a ñëpp, any tribe, ñun time boobu noonu sax duñ dee am xel yooyu noonu, waaye politique bi xam nga naka la. Wala na moo moo ha, n si n hakkiloo tu politique o ni to, you know, better one love Gambia, okay. If you believe in one love Gambia, please comment down below. Let me get to know what you think about this video. Just comment down below, one love Gambia, okay. It's a political ones and not a fun na close.